Waaw sëñ buur, mbir yooyu man dama bettul. Jamono daa toll foo xam ne boroom caq day maytu boroom baatu neen. Te dëkk bi ñu nekk daa nekk dëkk boo nga xamante ni dëkk yoon la, dëkk luwaa. Ba tax na ñi nga xamante ni ñooy xër ci nit ñi. Doomu aadama boo ko bëggee danga koy bëggale dara, di ko dawle gàcce, di ko maytule tooñ. Sunu boroom dani watawaasaw bil xaq watawaasaw bil sabri, na ngeen di ànd ci dëgg ak muñ. Ba tax na sama doom jooju di Wally Seck, moom rek laay wax ni moom moo war a muñ, ndax moom la yat wi dal ci kawam. Ndax kat ku ne xam ne ni njiit daa metti, waaye ñoom it cofeel gu ñu am ci moom di ko fesal rek moo leen yóbbe lii. May ñaan sama doom jooju di Wally, li ma ko daan wax rek, jàmmaar nekkul ku mu xeexal rek dóor ko fañ. Na leen yërëm, na leen yiir, na ànd ak ñoom ci naqar bi, na leen gunge, ndax kat sunu boroom léegi mu saafara ko ñu génn ci jàmm ak salaam. Di ko wax ne nag Wally, yal na ko Yàlla may xolub muñ, ndax ku njabooteen ñépp di nga am ñépp, te di nga am ku jag am ku jagul. Di wax ñooñu bu ñu génnee ci njuumte loolu, njuumte gënul màgg loolu, nañu jéggalu te bañ caa dellooti. Te di leen wax ni nit ki boo koy bëgg danga koy dawle lu bari. Yàgg naa wax ci entourage Wally, yaakaar naa du ñaari fan du ñetti fan, di wax ni Wally ba tey rek ma di ko dénk muñ, te mu dem ci ñoom dimbali leen li wajhillaahi taala.
Spécial safar ñun ak yéen ci bii Promédia. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen jox leen équipe bu doy, moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggul 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen incha allah. See Soxna Ada, tey nag moom fekk naa la ci lu doya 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 doy waar. Man waxuma dara, waaye bëy bi ni mu nangoo nii rek ne parti sa wet nii. Soxna Ada, aajo ji lan la?
Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil muhtada al-khair. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ buur, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di la wax ne la sëñ buur, ku ne xam na ni bëy, yaakaar naa boroom xam-xam yi xam nañ li may wax. Waaw, tey li may wax ci xam-xam laa koy teg, te képp ku gëstu di nga xam li soxna Ada di wax. Ay njariñu bëy, bëy lim mën lépp loolu laa lay wax. Yaakaar naa ni bëy foo ko mës a gis, boo ko tegee am na geste yu muy def ak facette yum lay wan.
Te gars yi naan bëy seytaane laak alalu jinne laak.
Ba li ngay wax doo ko xam. Mais kii bokk na ci taalibe soxna Aada yi. Ci li njëkk. Kii nga xamante ni mooy béjjën bi sëñ buur. Képp koo nga xamante ni yaa ngi muslu ci seytaane, wàllu li ñuy wax, ngeen baal ma ci kàddu gi, muy dëmm. Dëmm am na.
Waaw, am na. Man mi xam naa dara. Léegi rek maa ngi nekkal sama gént gi.
Oustaz Tamsir Gaye daan na wax ni ku weddi ni dëmm amul ba dëmm ni la nuus, bu boobaa di nga xam ni Yàlla julli la santaane. Te yaakaar naa kenn gënu koo gëm alxuraan. Ndax ku ni Tamsir Gaye xam ko ci alxuraan. Sekkere njariñu bëy laa lay waxal ni la béjjën bi ñi ngi ciy sox juróom-ñaari doomu kaani ak la cay dem duma ko wax. Boo ko dee gàlloo, dëmm du la gis ba di la topp ba di la jàpp.
Bëy jëndu bëy bu ñu sox.
Première. Beneen bi ci des ci wàllu béjjën bi ba tey maa ngi ci indil la ci beneen argument. Kilifa yi nga xamante ne dañuy wax ni kii bu dee kii mooy toog, kii bu dee kii mooy toog ci jal bi. Xam nga day am ay xëccoo ak ba ma xënte.
Ndono.
Loolu di ndono. Day am ay xëccoo ak ba ma xënte. Loolu ba tey ci secret bëñ bëy bi ci béjjën yi am na luñ ciy def di ko ci sox. Ñi ngi koy def bisu mardi.
Bisu talaata.
Waaw.
Xam nga boo nee talaata am na ñoo xam ne sama genre gi duñ ko xam.
Waaw, duñ ko xam, waaw.
Ci lañ koy def di ko ci sox. Buñ ko ci xësee sox ba nga ràngoo ko, jeex na, samp nañ la, nit dootu la buddi.
Ak nu xëccoo bi mën a dem.
Da ngay dégg deeyu gaaw ci ñi war a toog ci jal bi, bu ñuy toog di jug, ndax jugal ma toog la. Man soxna Ada maa la baaxe loolu, sëñ buur. Ba tey sëñ buur, secret béjjënu bëy ma di la ci joxaat beneen argument. Tey di nga doyal de.
Tey kay dinaa doyal, ndax ni ma la gisee nga takk ko rek laa xam ni des.
Secret jigéen ji. Jigéen ñi nekk ci wàllu buntu néegu sëy te bañ a wujje. Jigéen ñi nekk ci wàllu néegu sëy te seen jëkkër mayu leen jàmm. Li ma leen di jox ci béjjën bi lañ koy def, seen naq lañ koy natt ci jumbax bi mu wàcc. Ñu kepp ko ci kanam gi, na ma Yàlla baal. Laa xayaata fi diin, diine amul kersa. Buñ ko xësee samp ba dugal ci liñ koy dugal, seen borom dañ koy tax féetale ko ci kanam, mu féete ci awra wi. Jeex na. Comme acier ak sa borom kër. Te kenn xaju ci kër te kenn du ci dugg. Te boo décidé wul wujje rek doo wujje. Loolu moom maa la ko wax.
Kon soxna Ada, bëy mu bëri bëri na ay mbir.
Ba tey sëñ buur may ñëw ci resu bëy. Gis nga ko de. Noo nga soxna Adama bi daa jébbalu de.
Waaw, nee na groupe de. Ma ne ko bëy ni mu ëppale.
Waa, gis nga ko.
Mu bëri ay jalti jalt.
Gis nga ko.
Moom sëñ bëy ne tekk nii.
Tey nee naa xam-xam laa leen di indil bu leer nañ loo nga xamante nit du ko fi jële. Ndax Sénégal Lépp loo wax lu nekk dinañ la ci indil ay muskila.
ci resu bëy. Mënta ñàkk.
Waaye ñun lii ñu fiy teg tey nit mënu ko fee jële teg fi leneen. Lii di resu bëy. Sëñ buur, dañ ciy def lu yéeme. Bu dee góor gi moo soxla jigéen ji, dañ koy jox xaj.
Xaj.
Bu jigéen.
Moom resu bëy.
Mu lekk ko. Bu dee góor, bu dee jigéen moo soxla góor, dañuy jël res bi def ci liñ ciy def, jox ko xaj bu góor mu lekk ko. Xanaa loolu yéeme na de.
Yéeme na.
Sëñ buur, ba tey ma jóge ci res di la ñëwal ci bopp bëy. Léeg-léeg nga gis ñu këpp kees. Caabi war leen a féete ginnaaw, boo yërsee soxna Aada doo ci dugg. Leen de xamal naa la ko. Li ñuy def buñ ko defee ci bopp bi, ba jël juróom-ñaari puso jam ko ci làmmañ bëy bi, ba jël moo soperkaal lëmasee ko bopp bëy bi, armeel ya la ñuy wuti.
Jëm ko fa suul.
Fa lañ koy suul. Ña ca armeel ya, ña ñu tëddal foofu, ndax kenn waxati na seeni wax?
Déedéet.
Te ku ci wax na ma Yàlla baal. Doo ko tal sa, doo ko mën sax. Sa bopp bi leneen a ci ne. Xam nga puso yi fuñ ko jamee ci làmmañu bëy ba mu ba bëy ak na mu bëree wax. Ba jël moo soperkaal def xaatim bi ñuy def, jël li ñuy saañ ci gémmiñ gi saañ ko ci. Boo ko jotewul ca armeel ya, ndax léeg-léeg armeel ya dugg fa du yomb. Da ngay dem fi xorondom yi nekk nga suul ko fa. Lu yéeme laa lay wax.
Pour fay coow rek.
Pour fay coow.
Est-ce que
Gis nga bëy ni nga ko gisee nii sëñ buur. Kilifa goo nga xamante ne dangaa nekk ci koñ di ñaan gox ba. Xam nga day bëri wàllu xeex. Ndax kii day bëgg a feeñ, kii bëgg a feeñ. Su fekkee dangaa bëgg boo xëyee suba ba ngoon jot yow rek la ñuy tudd. Soxna Aada boo ko joxee bëy bi ba mu def ci lim ciy def, defe ko ni mu ko war a defe. Man samay secret du ma ko yëlëb ba mu leer léeg-léeg.
Secret kenn du ko weer sax, soxna Ada.
Bu boobaa di nga xëy suba ba ngoon jot buur buur rek la ñuy dégg.
Maanaam loolu bàyyi la ak quelque sorte.
Képp ku nekk ci palaas di jaay, wala nga yor marchandise di ko jaay, wala nga nekk wàllu ñaankat, wala nga yor sa palaas, nee nga dangaa yor sa magasin, moo xam da ngay yëngu ci wàllu jaay ak jënd, moo xam lu mu ci doon, ci secret bëy bi bu ma la ci defalee li may def, yow di nga jaay ba jeexal te kenn du jaay. Man maa la ko wax, man soxna Ada.
Mais man soxna Ada, man li ma jaaxal mooy bëy bi ni mu nangoo toog. Man ba tey man loolu mooy sama problème, maanaam bëy ni mu bëri jalt jalt.
Sëñ buur, xam nga dañ ne legeti kese naxuti bëy.
Waaw, dégg naa loolu.
Ah, walay sa nafsun bi xubbil bi laa amali, legeti kese naxuti bëy. Ba pare sëñ buur, mën a mën a goo gis du moom.
Man gis naa léegi nga xooj xaatim jox ko, forcé woo ko, bëy bi naan ko tranquille.
Xam nga lu tax? Boroom la saraxam nongu.
Ak saa ko.
Nañ koy seede. Ndax am na sarax boo nga xamante ne boo ko defalee doomu aadama, boo ko rayee ba pare nga saam ko juróom-ñaari saa, bu fekkoon dañ koy pexeel wala lum ci doon, wala ay mbiram am ay lëndëm lëndëm, ay lënt lënt, dara mënta lijjanti, boo ko saamee génne ko, keroog la kooku ay mbiram di dox di siiw comme nam ko bëggee.
Soxna Ada, lii sax dama la ko laaj, nga ni ma Càngaayu néew la. Man nag càngaayu néew ñu ci expliquer bari na, mooy morceau bii nga teg sa kanam.
Sëñ buur, gis nga lii ngay gis, xam nga dañ naan sikki ma laqandoo te sëriñ si dañuy buuxante, seetkat yi di buuxante, ñaankat yàlla yi di buuxante, te bu laay jaru ko, ndax ñun ñépp ñoo bokk kaaba ga. Ba tax na léeg-léeg ñu yabalal la misil yoo nga xamante ni doo xam foo koy waxe jee. Lii ku bañ a yegg teer wala ku bañ ñu sànge la ko, bul laal soxna Aada.
Bul dugg ci mbiru soxna Aada.
Da nga koy wekk sa kër rek wala màkkaan bi ngay liggéey. Képp koo gis fu muy liggéeyee mën na ko faa wekk.
Moo xam sa bureau, moo xam sa kër, moo xam sa entreprise.
Bureau yi yëngu nañ, entreprise yi yëngu nañ, fi nit ñi di jaay yëngu nañ, ndax dangay wóolu ni teg ko fa mu lay jaayal. Kooku pare pour rendi la, jéggi jàll, donn la ak yeew sa gémmañ ci sa alal lu mu ko neex def. Kii boo fexee ba weex ko fa, bépp xaatim buñ jug joxe fa sa tur ak sa turu ndey, kala ko def dootu ko tal, ndax dootu ko mën. Xam nga ni kii boo koy lijjanti danga koy tal. Moo so néew bii, càngaay li, càngaay néew li, wekk ko rek yow ci barab bi nga nekk, loolu laa la digal.
Soxna Aada, léegi nga teg sa wet lu mu doon?
Lii yéem na la de.
Waaw, yéem na ma de, xaw ma lu ne ci biir de.
Lii bagage si pël la, sëñ buur. Xam nga léeg-léeg rawxaan yi dañ leen di yabal ci kër jàmbur yi, ñu bëgg a fitnaal nit ñi, defe nañ ñoom doo nga war a ñaan wàllu ñaan yàlla. Soxna Aada nag dafa am ay ngànnaayam,
mbiru boppam.
Lii ku ko xool doo xam ne ci ne ay bagage la. Fii kuy sob soblu wala ngay naaw naawlu
ba yegg si fii,
wala ngay bari bari pexe ba yegg si fii, dootoo ko nettali.
Dootoo ko defati.
Dootoo ko nettali, loo dul nettali doo ko tal ba di ko def.
Soxna Aada liwul te soxna Aada yaramam tàng na de.
Sëñ buur, jigéen ñi rek laa fi nekkal, chaque jour dañ naa ma damaa far. Waaye bala maa yegg ci jigéen ñi, yegg ci secret bi.
Waaw, secret la set bi ak boole kook ay puso.
Waa jamono ba tey daa tollu foo xamante ni ku jugul ci xar fa fuufa, xar fa fuufa ni la fuuf. Sëñ Fall mu baax mi daan na wax ni dee leen sangu di takk. Loolu du fi jug te ku ko fi jële lonk, ndax li ngay dund ak la ngay daj yow doo nga koy xam. Lii soxna Aada am na secret yoo xam bu la ko ci sottilee ba boole ko lii ba nga sangu, nit ku la laal yàqu, ku la laal yàqule.
Puso ak lañ set yi.
Puso yeeg lañ set yi. Xeeti jam-jam yi lu mënul lijjanti amul, waaye nag am na secret su muy àndal.
Est-ce que
Ba tey sëñ buur ñu dikkati. Gis nga fas yi fi nga fekk ma lonk ko.
Waaw.
Fas yi, fas yi.
Li mel ni ay bant bale.
Waaw, fas yi fas yi jinne la. Xam nga bant bale yi dëgërul bay fekk poids bu toll nii di ko téye. Lii ki may defar wàllu ñaan yàllaam daa nongu, moo tax mu nangu cee toog. Boo ko sànnee te tagu ci, parce que mooy ki ngay fasal borom bopp la. Dangay demaat xool lam bëgg ak la raw xaan wa àndeek moom pour nga am ki ngay liggéey nga def ko. Mais kii damaa def rek sànni mu toog. Jigéen ñi laa ciy fasal seen digganteeg seen sëriñ yi.
Waaw, ñoom de loolu rek mooy seen problème, man loolu ma jaaxal.
Waa, ndax dañoo nangoo sëy te bëgg a sëy.
Loolu rek mooy seen problème.
Tëtt bu ñu toog bugguñu faa jógee.
Jigéen bu ci ñëw fi daal la soxna Aada, sama jëkkër daf maa wan gannaaw, sama jëkkër daf maa dëddu, sama jëkkër lam daan def defatu ko, sama jëkkër daa takk jabar wan ma gannaaw, maanaam problème mu ménage yi chaque jour.
Seen moroomi jigéen rek a leen di déjjati, jigéen ni ñoom moo koy def. Ñun ñi war a jàppalante suñu biir ñooy xeexante. Waaye soxna Aada teg na fi lu leer loo xam ni kenn du ko fi yëkkati, ndax képp ku ci am ba ñu fasal la ko, fas gi wàllu jinne ci lañ koy def, bant yi di déyanteeg moom ba keroog muy nongu. Ku ko takk sa ndigg, macha allah.
Soxna Aada, la ca leget gi lu mu doon?
Li ci leget gi, xam nga ku ne xam na ni sëñ buur ba tey man maa ni jigéen ñi rek laa fi nekkal. Lii wàllu noot la.
Ci lay dox.
Su ma ko dee def wàllu graisse mbëtt laa ciy def ak samay secret boobu, waaye duma ko defalal koo xamante ne watul kanamam ba mu set.
Foog nga wat sa naq ba mu set wicc.
Waaw, soo ñëwee jege ma, ma defal la ci li ma lay defal. Jat la ak mocc. Waaye sa jëkkër buy dof dof lu ba tëddee la moom sëñ buur, ah, foofu jàmm du fa am.
Ca jamono boobee.
Jàmm du fa am, loolu moom maa la ko wax. Bu fekkee ne extérieur nga nekk, bu ma la jaayee graisse gi ba nga diw ko sa kanam, ma yow yaa may woo téléphone bis ba nga xamante ne ci nga ci waaj tëddante ak sa borom kër, ngeen baal ma ci kàddu gi ndax laa xayaata fi diin. Bu ko defee boo ma woowee téléphone, bu ma moccee la may mocc, macha allah. Moom daal lu muy mënti wax daal ba tëdd gi am, am na jafe-jafe, ndax nag Ki ngay diri ni ma def bëy bii, xam nga ni fi ma ko teg. Loolu ay pexeek secret la, ndax ku ne xam na ni bëy mbiri jinne la.
Moom de mu ngi jàpp ñàmburam.
Du leer na.
Moom de mu ngi jàpp ñàmburam toog.
Non, soxna Aada bu jàppee góor Yàlla yi da leen di teg ci ruq rek, ndax léeg-léeg dañuy sonal jigéen ñi lool. Waaw.
Mais soxna Aada, temps yi da nga gëj a feeñ quoi. Gars yi nag lu ne wax nañ ko ca way Soxna Aada, gars yi dañ ko jekku mystiquement. Ñi naan Soxna Aada dafa tukki, maanaam coow li bari na. Am na ñoo xam sax dem nañu bay commencé jubilé, ah, naan soxna si fi nekkoon teg fi tànk nangoon bës bi ñoom temps yi moom mooy loolu.
Waaw sëñ buur, xam nga tey jii na ma Yàlla baal, Yàlla lu muy bind danaan peer la ci def. Kon man su ma Yàlla séddee koo xamante ni sama xaaj la, sama lépp la, Yàlla def mu génn àdduna dëddu.
Ndeysaan Mambay.
Lu bari dina wàññeeku ci man.
Waaw, Mambay moom boroom xam-xam bu baax, sa xarit la woon ndeysaan. Loolu moom man xam naa ci dara, wax dëgg Yàlla ak ñoom ci biir ñaankatu Yàlla Mambay ñaan, Yàlla ko Yàlla yërëm ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla ko Yàlla yërëm. Loolu rek mooy la am solo, Yàlla ko Yàlla yërëm. La mu naan wax buur aadaa ngi noonu, dénk naa la ko buur aadaa ngi noonu, suma xarit la, ñoo jàngandoo, ñoo bokk sëriñ ndeysaan. Yàlla ko Yàlla xaral jàmm.
Sama yéene ci jëmm jooju eggul, eggul benn yoon. Waaye nag sunu borom lu mu def xam na li tax fa xaalu li ma yurit. Ma koy ñaanal àjjana ju sax dàq, te sunu borom am na lum ñu ci misaal, sunu xel dal na. Ndax yaakaar naa keroog laataa ñu koy denc 4 heures du matin lañ koy denc ak ndox ma ak xob ya fleur yi ni mu verteeg ni mu naate lépp, sunu borom war na ma ko. Sëriñam ba tam ma ko koy jaale.
Sëñ Asan Kan góor Yàlla.
Kooku di sëñ Asan Kan Baay Faal boobu nga xamante ne dañ daan wax góor jàpp góor, góor jàpp góor, góor jàpp ci ndigal góor. Ñu di ko ko jaale. Di la wax ni fi nga laal tey ci man dafa sensible.
Waaw, parce que toogaay bi boobu ba tey nit ñi xamuñu lan la. Xëy na man mi la jege xam naa ni que vraiment lu metti woon la ci yow. Ba nag moom mosuñu gisee ci bët, waaye wax nañ téléphone lu bare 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 depuis Soxna Aada di dëkk ca kaw fële. Donc il faut que ñu laaj absence bi lan la pour ñi nga xam ne ñu nga daan gis, surtout sa doom yi nekk à l'étranger te gisatul la. Donc loolu rek la, waaye ñu ngi la koy jaale Soxna Aada, ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax. Xam naa ne émission bi moom du après dafay mujj diis ci Aada, waaye noonu la Yàlla. Sama laaj bu mujj, ah, ñoom délégué Amar Idaali fi mu ne ñu ngi ci, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci kaso bi. Ñoom ku ne xam ne ni sa doom waal rek lañ doon plaider, xëy na ba leen dal dal leen ci naam waruñu ko def, ëpp na, ëpp na daal. Tey bi nga yëgee affaire ak tey boo mën message booy lancé.
Waaw sëñ buur, mbir yooyu man dama bettu. Jamono daa toll foo xam ne boroom caq day maytu boroom baatu neen. Te dëkk bi ñu nekk daa nekk dëkk boo nga xamante ni dëkk yoon la, dëkk lu waa ba tax na ñi nga xamante ni ñooy xër ci nit ñi. Doomu aadama boo ko bëggee danga koy bëggale dara, di ko dawle gàcce, di ko maytule tooñ. Sunu boroom dani watawaasaw bil xaq watawaasaw bil sabri, na ngeen di ànd ci dëgg ak muñ. Ba tax na sama doom jooju di Wally Seck, moom rek laay wax ne moom moo war a muñ, ndax moom la yat wi dal ci kawam. Ndax kat ku ne xam ne ni njiit daa metti, waaye ñoom it cofeel gu ñu am ci moom di ko fesal rek moo leen yóbbe lii. May ñaan sama doom jooju di Wally, li ma ko daan wax rek, jàmmaar nekkul ku mu xeexal rek dóor ko fañ. Na leen yërëm, na leen yiir, na ànd ak ñoom ci naqar bi, na leen gunge, ndax kat sunu borom léegi mu saafara ko ñu génn ci jàmm ak salaam. Di ko wax ne nag Wally, yal na ko Yàlla may xolub muñ, ndax ku njabooteen ñépp di nga am ñépp, te di nga am ku jag am ku jagul. Di wax ñooñu bu ñu génnee ci njuumte loolu, njuumte gënul màgg loolu, nañu jéggalu te bañ caa dellooti. Te di leen wax ni nit ki boo koy bëgg danga koy dawle lu bari. Yàgg naa wax ci entourage Wally, yaakaar naa du ñaari fan du ñetti fan, di wax ni Wally ba tey rek ma di ko dénk muñ te mu dem ci ñoom Dimbali leen li wajhillaahi taala.
Spécial safar, ñun ak yéen ci bii Promédia. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggal 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.